La suñu journal fait divers fii ci RFM, lundi ba vendredi, indi xew-xewi jamono di ko waxtaane. Aba di daw vendredi, waaye sama waa ji paas mi ngi ak man. Nuyu Matar Samb mi nekk ci machine bi, jaajëfal également Yacine Pouye mi fare ci digital bi. Xalaas jot na, sama waa ji paas, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar ci àjjuma ji.
Mais maa ngi lay delloo ziar bu baax. Boo toogee TFM, ndeysaan, da nga tàmm journal télévision Futurs Médias, télévision Futurs Médias, rajo Futurs Médias.
Lii loolu.
Télévision Futurs Médias nga tijjee di.
Man?
Waaw.
Déedéet, loolu mënul nekk. Déedéet, loolu mënul nekk.
Heureusement ba replay am na. Yaa tijjee télévision Futurs Médias nii ba joxe sa heure toog.
Maa ngi jéggalu, loolu mooy problème mu ngarale.
Màggal gi jàpp na la.
Non, xam nga xalaas abaa ko tàmmu di ubbi.
Waaw.
Donc moo dem ba jël habitude bi. Man li ma baaxoo mooy toog fee, ñu may centré, may mbëkk.
Wax nga dëgg de.
Kër gi di tàkk.
Moo taxit de.
Waaw, léegi RFM loolu ñëpp xam nañ ko.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Wër na le, loolu laa wax.
Replay am na léegi léegi, ma reculer ko nànk, nga dégluwaat li nga wax.
Ay ca.
Ziar naa la bu baax a baax, Ndiaye, di nuyu.
Xam nga nag Murit bu jëm ci màggal moom mën nañ koo jéggal lu ne.
Stress bi la, xam naa, xam naa.
Donc Ay ca.
man comprendre naa. Ziar naa la bu baax, Ndiaye, di nuyu mbokk auditeurs yeeg internet, ziar ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di sàkk ñoom ñaanal ñu jàmm, Ndiaye.
Ay ca, ñu gërëm partenaires yi ñuy gunge ci xalaas, ñoom it kenn du ñoom. Dañuy doore ak li tubaab di wax bon plan. Jamono ji ñu nekkee ci tàngaay, nit ñi di jàmbat chaleur, xeeñ neex da ci lu baax day jaadu. Loolu nag, bu ngeen ko bëggee, dee leen utiliser déodorant bii di Malaysia, ndax anti transpirant la, dalay taxale ak ñaq, mais également anti odeur. Boo ko dee laal doo am xet. Qualité italienne, boo dee góor wala jigéen, ba ci xale yi sax am na ngir ñoom. Malaysia Séduction, Malaysia Déo Séduction ak Malaysia Eau de Parfum, vrai senteur toute la journée, disponible partout. Koo xam ne da nga bëgg jënd di jaayaat wala nga bëgg ci information yu gën a yaatu ci Malaysia Fresh Care bii ak sa formule douce qui régule la transpiration, da wooteel ci 33 822 99 17, 33 822 99 17, wala ci 77 640 20 61, 77 640 20 61. Bu loolu weesoo it, ay bijoux yu baax dafay baax ci jamono ji nga xamante ne ji kon ñoo ngi waaj xew-xew bu mag mu di màggal. Mais bu weesoo loolu, am na jigéen ñoo xam ne ñoom seen àdduna yëpp or la. Jënd or, takk or bu baax bi te rafet te rare da ciy baax. Bu ngeen ko bëggee, da ngeen di dem ci bijouterie La Rotonde. Bijou en or galam pur mi ngi leen fay xaar, di bijou en or 18 carats wala 21 carats, or de qualité haut de gamme. Bijouterie La Rotonde moo ko am. Ñëwaat nag ak ay tendance yu bees tax, arrivage bu bees tax, mais fas yéene gunge ñi nga xamante ne ji ñooy màggali ci takkaay yu rafet te yomb. Bijouterie La Rotonde, rue Amadou Assane Ndoye, immeuble La Rotonde, ci immeuble La Rotonde, ci rez-de-chaussée bi. Bu ngeen fa demee, seen xol dina sedd. Ànd leen fa ak seen i soxna, ànd leen fa ak seen i sœur, ànd leen fa ak seen ay yaay. Cadeau yi ngeen bëgg, bu ñu fa duggee mbégte la ñuy génnee foofee ca bijouterie La Rotonde, ndax yu baax ya fa nekk ci ay bijoux. 33 842 65 95, 77 348 96 96, wala ngeen woo bijouterie La Rotonde ci 70 639 60 60. Ñu gërëm également beneen partenaire bu ñu gunge ci xalaas, di établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, borom gamme bi di vite fait. Kuy màggali, ngànnaayul gaamu vite fait bi, moo xam cuuraay bant bi nga xam ne boo ko taalee yooyu abal la, moo xam frotté vite fait bi nga xam ne bu la coono yoon bi jàppee, boo demee boo ko laalee tàggoo ak coono. Am na également pâte dentifrice vite fait, am brosse à dents vite fait ak yeneen yoo xam ne ñi ngi ci gamme bi. Dem leen fële ca marché HLM ci raay bi, ngeen laajte établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, wala ngeen ñëw fii ci Tilène, wala ngeen woo leen ci 77 555 11 11, 77 806 15 19, wala fu ngeen mën di nekk ci réew mi, dugg leen ci marché yi, ci boutique koñ yi, lu ngeen soxla ci gamme bi laaj leen ko, seen xol dina sedd. Savon créole la ñuy waxtaane, moom it di partenaire bu am solo ci xalaas, di saabu bu baax ci réew mi ak ci waa réew mi. Savon boo xamante ne ji kon dafay dindi ay acné, muy picc picc kanam, day dindi ay taches noires. Boo amee peau grasse, utiliser le savon créole, unisexe la, góor, jigéen, ñëpp mën nañ ko utiliser. C'est un savon gommant également. Loolu bokk na ci li tax nit ñi waa Sénégal gën koo bëgg. Ñi ci bëgg wala bëgg ci ay information yu gën a yaatu, dañuy woote ci 77 516 93 49, 77 516 93 49. Jeexale ak Optique Vision Plus Sénégal. Ñi ngi ba léegi ci logique gu safar bi ñuy def, mu di dem ci askan wi, woo leen ñu ñëw, ñu defal leen consultation gratuite de la vue, duñ ci fay dara. Buñ bëggee ay lunettes, ñu jaay leen ko ci njëg bu yomb. Lépp tënku ci safar bi ñuy def ginnaaw Masalikul Jinaan. Tey ji ñi ngi ci Optique Vision Plus Sénégal bi nekk Mbour, mi ngi Saly Carrefour, jàkkaarloo ak usine glace bi, diggante 9h ba 18h, muy tey Ci àjjuma ji, suba ci samedi ji ak ginnaaw suba ci di lundi bi. Bu ñu fa demee, dinañ fa fekk spécialiste yi, dinañ leen defal consultation gratuite de la vue te duñu ci fay dara. Ñu jeexale ak SIPEX, di Société industrielle papeterie express du Sénégal. SIPEX, bu ñu ko xeexeel, day dem ci jàmbaari réew mi, ay jeunes sénégalais taxawal ko, di liggéey lu am solo ci ay fournitures scolaires, matériel bureautique. Ñooñu indiloon cahier Espoir, ba léegi mi ngi fi, mais dafa am beneen xeetu cahier boo xam ne cahier Teranga la ñu koy wax. Ñu indi ko ci rentrée scolaire bi. Cahier Teranga nekk ci promotion ci LPM yi nekk ci réew mi. LPM mooy librairie papeterie Mohamed. Am na bu nekk Bourguiba, am na bu nekk Sandaga, am na Colobane, am na bu nekk Kaolack, am na bu nekk Tilène, am na Kër Massar. Hello Partenaire, duñ ko présenté te mi ngi en face université Cheikh Anta Diop bu Dakar, mais également GBS bi nekk Mbour wala bi nekk Kaolack wala LPM bi nekk Boune ci centre commercial Al Maktoum. Cahier Teranga, paquet 200 pages bi, 5 cahiers lay def, ñu wàññi ko ba ci 1400 francs CFA. Paquet 200 pages bi mi di def 10 pièces, 10 cahiers, 1400 francs CFA kese lay jaay, lay jar. Kon am na yeneen i promotion yu leen di xaar. Ñi nga xamante ne ji dañu bëgg di jënd di jaayaat, muy grossiste yi, muy librairie, ba ci école yi nga xam ne sax dañu bëgg boole ci paquet inscription bi fourniture yi, nañu jëflante ak SIPEX mi indi cahier Teranga. Seen xol dina sedd. Seen numéro téléphone mooy 33 677 kon 633 21 24, 77 633 21 24 wala 77 571 07 02, 77 571 07 02. Di leen jaajëfal bu baax a baax, ñoom waa SIPEX, ñoom waa LPM, sama waa ji Ibrahima Diop, ñoom kan, ñoom ñëpp daal maa ngi leen di remercier. Ñu tàmbali ci xalaas yi.
Di la jaajëfal, Ndiaye, bu baax a baax, di jaajëfal waa xalaas, mais di jaajëfal aussi Mohamed, auditeurs yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy déglu chaque fois, di ñu yokk doole. Barki démb jàlle woon nañ fi ndaw soos ñuy wax Koumba Diop, mu doon wër yaayam, ba yaayam mujj koo gis bañ dem ca Mbuur. Jàlle nañ fi aussi ku ñuy wax, yaakaar naa loolu démb la xam, barki démb aussi, Dieynaba Kayta, doom ji doon seet yaayam. Ndaw si doon seet Dieynaba Kayta, mu dénkoon ko doom ji pendant depuis 1989. Dieynaba Kayta démb ñëw na ci rajo bi, ba mettre nañ leen en rapport.
Ndeysaan.
Moom Dieynaba Kayta moom.
Mooy ki doon liggéey ci benn kër.
Voilà, waaw, ci Sicap.
Après am fa doom, jël doom ji tudde ko patron.
Ndeye Faye, waaw.
Ba pare bàyyi ko fa.
Bàyyi ko fa.
Àdduna di dox, di dox, di dox, di dox ba xale bi màgg.
Waaw.
Di wër yaayam.
Di wër yaayam.
Yaay ji feeñ na.
Ñëw na fii démb, moom benn frère am. Ba ñu mettre en rapport. Moom ak nijaayu Medoune Ndoye bi ñuy wax Charles te mu nekkoon ca Suède.
Waaw.
Sorianto wuñu.
Sorianto wuñu maanaam.
Daanaka Dieynaba Keita daa génn, nijaayu Medoune Ndoye dugg si.
Mooy ki ay doomam di wër.
Waaw.
Kooku it mbokk yi gis nañ ko.
Moom démb rek nijaay ji ñëw na fi, am na benn frère am boo xam ne mi ngi fii au Maris.
Ana ani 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 ani.
Mais Medoune mi nga xam ne moom mooy concerné bi, ñu ko doon wax Charles.
Waaw.
Yàlla dafa dogal ne dafa wàññeeku, daa génne àdduna mat na 2 at.
Ndeysaan.
Waaw, mais ay mbokkam feeñ nañu aussi. Donc pour ñaari doomam yooyu, ñu mën a gis au moins seen ay mbokki papa.
Waaw, loolu rek soulagement la, même si c'est triste. Mais au moins nga xam ne ki ngay wër, ay mbokkam a ngi nii, moom nag Yàlla jël na ko, nga xam fu mu féetee.
Waaw.
Jaajëf.
Noonu la demee.
Jàmbaar nga.
Mama Ndiaye. Sa turandoo bi itam tudd Mouhamed Ndiaye, moom nee na dafa réeral ka benn kalpem ci bus 81 diggante Fass Mbao ak garage boo maraîcher. Carte d'identité am ak carte GAB ak carte import export ak yooyu daf caa bokkaale. Koo gis daal na ko dimbali, woo ko ci 77 839 08 71. Ñu dem.
Ay ca, maa ngi lay déglu.
Xam nga fan yëpp ñu ngi fi wax ay waxu mbirum investissement, fay la 1%, dajale xaalis daw. Yàgg nañ ko wax fii nii.
Waaw.
Ca commencé ca QNet, Petronpay, Crowd One, bi mujjee dem bi Tesco ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni lekk nañ ci ay millions wu jàmbur te duñ leen wax li ci nekk. Kii daana ca biir xam la ca biir, wax ni ko gars yi doxale, ni ñuy utiliser nit ñi, jël seen xaalis, fuñ koy dugal, yenn saa ñu daw ak moom, maam ni ñeen di nax yëpp.
Système bi la dévoilé daal.
Moom lay wax.
Ñu déglu.
Déglu.
Bon, man dama bëggoon indi juste rek sama contribution ci wàllum investissement yi am Sénégal te mu lal ay arnaque kese lal ko, ku nekk di ci def sa xaalis, foog ne mën nga ko fructifier. Ñooñu di la woo nan la kay nga investir sa xaalis, c'est vrai que mën nga ci gagner, ñoom aussi mën nañ ci gagner, mais risque yi nga perdre moo ëpp doole que nga gagner. Léegi nag la moo tax gars yi di defar ay plateforme di woo nit ñi naa leen kaay leen investir seen xaalis pour ñu def trade, pour ñu ngeen di gagner par pourcentage. Loolu li koy waral mooy plus tu as un capital pour dugg ci trading, plus tu gagnes plus. Par exemple, su ma yoree 100 dollars, 100 dollars mooy 60 000 CFA Sénégal. Su ma yoree 60 000, damay ñëw ma jënd benn action wala ma jaay benn action.
Bu ma jaay bi, boo déggee jaay bi mooy prix bi da ngay day changer, jënd bi tamit prix bi day changer selon sens bi mu demee. Yow ci ngay jëndee wala nga jaay pour espérer demain nga am ci plus-value. C'est comme ça que ça se passe. Léegi man su ma neexee dama jël sama 100 dollars yooyu noonu, ci loolu rek laay liggéey. Su ma amee plus-value, 100 dollars bi à tout moment mën na dem ba 1000 %. Benn 100 dollars boobu, le lendemain mën na yéeg 1000 %, mais le lendemain mën nga ñàkk lépp, tu vois. Donc du coup gars yi ñoom, bu la leeree ni yow 100 dollars mën nga ko def 1000 % demain, kon boo amee par exemple 10 000 dollars, mën nga ko def 100 000 dollars wala 200 000 dollars le lendemain. Léegi ñoom duñ am capital, duñ am seen xaalis bopp. Buñ defee loolu, dañuy obligé woo nit ñi naan leen kaay leen ngeen investir di gagner par pourcentage. Léegi ku investir sa xaalis boobu noonu, ñoom dañ koy def, dañ koy trader, maanaam dañ koy dugal ci marché boursier yi di ci trading. Léegi bu ñu ci trading, ils perdent, ils gagnent, mais ils peuvent perdre. Léegi bu ñu gagné, gagné bi ñuy gagné, yow admettons yow nga dugal 1000 francs, ñu ne la 3 % ngay gagné par jour. Xamal ni sa 1000 francs yooyu noonu liggéey yaat na beneen 1000 francs wala liggéey yaat na beneen 2000 francs, mais 30 CFA lañ la jox. Léegi li des ñoom ñoo koy garder ñoom. Donc ils ne perdent plus parce que ñoom investiratuñ seen xaalis, seen xaalis nekkatul dans les capitaux boursiers. Sa xaalis moo fa nekk, mais pourcentage bu sa xaalis liggéey, ñoom ñoo koy garder, jox la ci benn miette bu ndaw, ba pare créer waat application boo xam ne dañ la fay defloo ay tâches. Application yi noonu, tâches yi ngay def noonu da leen di générer laat xaalis parce que c'est lié ak d'autres applications yoo xam ne ils ont besoin d'interaction ak nit yi pour application bi mën a yéeg ci niveau Play Store bi, comme quoi que nit ñi dañ koy utiliser alors que application yi utiliser wuñ ko. Léegi nit ñi dañuy créer yeneen application. Bu ñu bëggee mu yéeg ci Play Store bi ba nga xam ne boo duggee rek da nga koy gis, dañuy créer yeneen chose technologique yoo xam ni yow yaa ngi ci benn application di def ay manipulation, alors que manipulation yi ngay def noonu ci application ba la ñu bëgg mu yéeg foofu lay répercuté wu. Léegi ñële nag dañ lay fay, yow mi moom application bi ngay utiliser pour mën a def, pour mën a yéegal application ba de. Léegi ñoom ils gagnent deux fois: ils gagnent yow ci di la manipuler loo benn application pour rien du tout, di la def loo ay tâches yu ñàkk fayda. Deuxièmement, ils investissent ton argent ba pare di ci am doublement wala quadruplement, ba pare di la fay ay miettes. Te une fois nag ñu jël investissement bi trading, dugal ko ci trading bi, perdre, ci la ñuy dawee ñëpp naan daw nañu, daw nañu, daw nañu, parce que instant boobu noonu seen prédiction yi ñu amoon loolu noonu da leen a nax, ñu perdre ci xaalis bu bëri ba nga xam ne mënatuñu rembourser ku nekk xaalisam. Bu ko defee nag ñu daw. Am na ñoo xam ne nag duñu xaar loolu, dañuy rassembler sa xaalis bu mu bëri, jël ko daw. Donc c'est comme ça que ça se passe. Loolu yàgg na Afrique, yàgg na dans le monde, mais dafa commencé di law Sénégal. May wax suñu mbokk sénégalais ñu yeewuwaat bu baax te xam ni xaalis, pour nga am ko, da nga koy liggéey. C'est quelque chose boo xam ne tu peux gagner beaucoup comme tu peux perdre beaucoup, mais ku képp ku la wax kaay nga investir, ñu liggéey ci trading, dafay lekk sa xaalis wala dafay nax saayal sa xaalis wala dafay mettre sa xaalis dans des risques et périls. Loolu moo dal sénégalais yu bëri bëri. C'est juste de l'arnaque. Kenn warul liggéeyal kenn, ku nekk yaa war a liggéeyal sa bopp. Amul kaay nga dugal di gagner pour cent. Loolu ku la ko wax du lay nax. Sénégalais ñoo war a yeewu ci loolu. Mais je te jure, déwén di ngeen amaat cas bu mel nii Sénégal.
Que Ndiaye. Kaaw trading moom mën nañ ci taxaw.
Déwén sori na.
Ginnaaw suba su wala suba sax.
Déwén sori na, mais lii Mais xam nga lii baax na ci.
Week-end.
Déjà moom dañ koy remercier. Ndax boobu ba léegi ñi ngi ciy waxtaan. Peut-être bu leeree woon ci boppu nit ñi nii, dinañ xam li ñuy dugg lan la, parce que ñun ñi ñu fiy teg ay victimes lañu. Ñu nax, ñu ñàkk seen xaalis, ñu toog fii di leen décourager, di leen wax ne du affaire bu jub. Mais moom mi bokk ci système bi wala moom mi bokkoon ci système bi, xam li ci nekk, xam ni muy demee. Comme leeral na ko nii, je pense que umpatul kenn. Bala ci kenn di dugg, defal say gëstu, say investigation.
Ba mu doy la.
Voilà, demal nga dégluwaat waa ji mu expliquer la, xam li muy def, parce que ñi ciy gaañu, ñi ciy loru ñu ëpp ñi ciy jariñu.
En tout cas naa la wax ñaari mbir de. Bu fekkente ni yow leer na lii, boo dugalee sa xaalis war ngaa mën a perte comme war ngaa mën a gagné. Soo ko dugalee nga perte, waroo wax. Bul ne dañ maa nax, bul ne dañ maa arnaqué.
Mais li mujjee loolu mooy li am solo.
Waaw.
Xaalis.
Da nga koy liggéey.
Jeex na, ñu dem.
Suñu benn paawu taximaan. Am na benn waay buy roode diggante Wakaam ak côté yooyu noonu. Ndekete moom dafay jël taximaan yi, jël leen ay course. Njaay ànd ak yow, wër ak yow Sénégal gi yëpp ba war laa fay. Mu woo benn femme, def ko haut-parleur, ni ko yónneel ma diw, soit boo jubóo ci 30 000 wala 50 000, ni ko yónneel ma diw 50 000 ci Wave wala yooyu.
Numéro bi ma la jox, waaw.
Kooku bind message yónnee la, nga yaakaar ne dalaa yónnee xaalis, Fekk message écrit la la yónnee. Léegi nag paa bi moom da cee dal, waa ji def ko ko pare jox ko numéro, nekk te numéro ba mu ko jox kenn ku mu arnaqué woon la, benn Allo Dakar. Paa bi woo kooku, mais li ma jaaxal na kooku daane ko waa ji man maa nangu téléphone am ak caabi appartement am. Sama xel xawoon jot ne est-ce que paa bi wóorul jot waa ji, waa ji wax ko loolu.
Waaw, ok, mën naa nekk de.
Déglu.
Bi daal maa ngi ko jëlee Wakaam, mu ne ma dag may yóbbu Grand Yoff, ma yóbbu ko Grand Yoff, mu ne ma nañ continuer dem Kër Mbay Fall. Yàlla ati bi ñu demee Kër Mbay Fall nag ba wëññeeku, mu ne ma naan jaar Pikine. Bi ñu jaaree Pikine xaw fa yàgg lool, après ñu jógoon fa dem. Ci yoon bi nag la ma laaj ndax am nga Wave, ma ne ko am naa Wave. Mu ne ma léegi joxal Wave bi, jox ko xele kii, ma jox ko sama numéro. Léegi nag man dégg naa numéro message bi sonné, mais man xaw ma ndax boobu xooluma boo xam ndax Wave la wala ndike message écrit la ma envoyé, def ci 25 000 ci turu Fatou Dia. Léegi bi ñu yeggee ba nga xam ne moom fekkoon na jël na sama numéro woo ma, moom mu ngi tudd Mohamed, xele bu joor bu góor la, bu njool nii te xees, mu ngi tudd Mohamed. Mu jox ma numéro, jël sama numéro nii, numéro mu ngi ak man. Mais bi ma xëyee dem ci Wave bi xool, borom Wave bi xool ne ma perte, Wave bi amul xaalis. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma la demaat woo waa Wave, waa Wave ne ma dem ba léegi xaay dugut ci numéro bi. Ci laa jóge foofu dem woote ci numéro bi ma joxoon. Bi ma wooxee ci laa jot benn xale bu góor. Xale bu góor bi ne ma amee triant bu mag a mag la, man mii Allo Dakar laa yore, daf ma triandé. Bi ñu yegsee ba Wakaam mu bëgg maa def comme noonu la def, laa ko ne loolu lu mën a nekk, jox ma xaalis liquide. Ci laa jël portable bi, portable baa ngi nii ak man ak caabi appartement am. Noonu nag lay def taximaan yi, noonu lay def itam Allo Dakar yi ak ñëpp. Ma bëgg nag ñu bàyyi ci xel, man li ma yóbbu sax 25 000 xëj a garaaw, waaye dama bëgg ëllëg si biir taximaan yëpp ku koo dajeek moom xam ne kii mooy waa ji, ñu jàpp ko. Mouhamed la tudd, xale bu góor la bu sew te njool nii, côté Wakaam yooyu lay bàggat, ay Almadi, ay Ngor. Bu la luyee def la danaa bëgg a defal ay courses yu bëri, ndax damay dox, li may dox dafa bëri, nga di koy gëm. Ndax man bi ma luyee def ma wax ne ma kat man li may dox dafa bëri, dama jël sa numéro comme ça bu ko defee ñu mën di jokkoo. Lii la ma wax, jël sama numéro, ma jël numéro am. Mujj ma gis nag gisuma ko. Nit la koo xamante ni kii nag bëgg naa ngeen jàppale ñu ndax ñu jàpp ko. Fatou ji rek mooy complice waa ji, moom lay woo ne ko joxal ma ko nangam ak nangam. Soo bi ma xëyee bi ma wootee xale bu góor bi nga xam ne moom la mujj client muy Allo Dakar bi moo yor portable ba, xale bu góor bi moo ko jàpp, jëlale caabi appartement am ak portable ba yëpp nga xale bu góor ba. Numéro Fatou Dia bi nag moo nekk nii, Fatou Dia mii la woo ne ko dugalal paa bi xaalis. Fatou Dia nag moo ma envoyé message boo xam ne message bi amul xaalis. Ma xëy dem Wave, Wave ne ma message bi jàllul, message kese la la envoyé. Ñoo bëgg na ngeen dimbali ñu fexe ba ñëpp yëg ku di chauffeur ak Jakarta ak Allo Taxi.
Dégg nga.
Rey nañ ko ba mu dee de.
Nga taximaan buy xëy di daw di daw, xëy na versement wu 10 000 wala 15 000. Nga wërloo ko journée yëpp. War ko fay 25 000. Nax ko ci magum jëm.
Am na sax leneen lu gën a garaaw.
Waaw.
Moom bu weesoo li mu wax nii, pour taximaan yi ak ñiy def transport moytu ko. Am na ñoo xamante ne buñ duggee dañ naan la damaa fàtte sama téléphone, aal ma sa bos.
Waaw.
Ma woo kenn mu dugalal la. Bu ko defee bu jëlee numéro bi, comme man ma ne borom taxi bi aal ma sa téléphone, ma woo paas. Mu dugal la parce que ma fàtte sama téléphone. So su ma composé numéro am, sa numéro yow ci Téléphone bi, dama ciy enregistré Wave wala Orange Money.
téléphone am.
Donc yow boo jotee message bu affiché ci kaw, comme da ngay dawal doo ko tal, da ngay gis nii rek ne.
Vous avez reçu.
Déet, du reçu moom, da ngay gis rek message bi nii rek, comme mu mel ne Orange Money ko yónnee wala Wave wala Free Money wala comme ci mën di doon.
Waaw.
Après nga ne kon ñëw na, da ngay wàccee waa ji nag ba départ xool gis ne yónnee wu la dara, wala sax mu copier ab message jox la. Moo tax nañuy moytu.
Mais nag Ndiaye.
Moom daal luñ ci mën di def, xaalis moom la Ndoye Bane doon wax rek, marchandise xaalis moo koy génnee ci boutique.
Wax dëgg Yàlla.
Course boo mën di dem na la waa ji fay xaalis xobet xobet, wala mu yónnee la ko nga taxaw contrôler ba xam ne ñëw na.
Wax dëgg Yàlla.
Moo gën a wóor.
Waaw.
Fu ñu dem feneen.
25 73 80.
Waaw.
Man Ndiaye maa mën a codé. Ñetti nit la concerné. Benn xale bu jigéen bu am 25 ans. Borom këram bu am 73 ans. Ak benn paa bu am 80 ans.
Ah, moo tax ko tuddee ko noonu.
Waaw. Ordre croissant wala décroissant.
Ça dépend rek.
Li Ndiaye.
Yooyu fàtte naa ko depuis primaire.
Mbaay maa la wax li, ñaari parti la. Paa bi dafa takk xale bu jigéen bi, ki am 73 ans moo takk xale bu jigéen bi. Bi mu ko takkee mi ngi doon liggéey. Yàlla dogal mu dem ba benn instant liggéeyam arrêté. Bi liggéeyam arrêté mu dellu dëkk ba mu newoon ànd ak xale bi, parce que bi mu koy takk nag xale bi doyoon na ko ne wax dëgg Yàlla. Moom moo ko wax.
Mais daal dafa am ay mbir yu ci xew après. Waaw, dem nañ ba liggéeyam taxaw, mu feebar am prostate. Mais après xale bi da koo jëndee ak paa bu am 80 ans bi. Waaw, moom dox na ba bett leen ci kaw lalam, moom paa bu am 80
La ilaha illallah.
80 ans bi.
Ñu déglu.
Déglu.
Dafa am ndogal bu ma dal boo xam ne ndogal bu doy waar waar waar, ndax benn xale bi jigéen daal, man ab chauffeur camion la, ci benn série laa doon liggéey, mooy fu ñuy xaree bant yi. Fa laa nekkoon di liggéey, ma gis benn xale bu ndaw daal, benn xale bu jigéen daal, mbirom doy ma lool lool lool. Foofu moom daal waa juróomi taxu ñu seen loxo jotul seen ginnaaw. Daanaka kër gi daal man maa leen yoroon. Dañu far may ma xale bi, ma takk ko ci sunna alfarata. Ñu toog, man mi wax ak yow 73 ans laa am. Moom bu ma koy takk boobu mu ngi 25 ans. Yàlla may ñu jaboot, mais xale yi dund ñu, kenn rek moo dund, mooy xale bu jigéen. Bu ñu toogee ba suñu liggéey bi, suñu série bi tas. Alors ma comme ne xam ne comme bi ñoo la dëkku ma fa, ab liggéey am ma fa yóbboon daal. Ma dellu si ñëw toog Ziguinchor. Bi ma toogee Ziguinchor, xale bi jigéen bi, wax dëgg Yàlla, feyal naa ko école, feyal naa ko formation, muy affaire létt yooyu, amul lu ma ko deful daal. Yaakaar ci moom lool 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 lool, ba Yàlla def daal bu ñëwee Ziguinchor amuma liggéeyuma. Ma toog nag, suma bët yi, suma leer yi, suma jiji bi leeru noonu. Alors may dem garage di yendu foofu, léeg-léeg ma wàcc ak 1000 francs. Xale bu jigéen bu ñu yoroon toog, mu xam naa mu xam yërëm ma lool, mu ne ma man mun maa toog, xaaral ma dem daan suma doole, lu ma am ma indi ko ñu bokk ko. Xale bu jigéen bi dem di daan dooleem, muy liggéey mbindaan, ñu ngi koy fay 20 000 francs. Bu weer dee, bu fekkee mu jënd saako keeb indi ñi ci dund bi. Xale bi jigéen daal mu far daal am jëkkër. Sa benn mbokk laa ko may, kooku professeur arabe la, moo takk xale bi jigéen bi. Bi mu takkee xale bi jigéen bi ba pare, xale bi jigéen bi dem sëy. Ci laa commencé am tolof tolof ak ndaw si. Mu ne moom tamit day dem liggéey parce que mënul toog noonu. Waaw, mooy sama jabar. Mu dem di liggéey di fobeere, mu gisante foofu ak benn papa bi mu nga 80 ans. Góor gi 80 ans la am. Kër gi ci boppam man moo ma mag, parce que man maa ngi 73 ans. Kooku mat na ko maam, waxuma la baay. Léegi mu nekk foofu di liggéey, di dem di fobeere. Waa ji ab gardien la ci benn école, moom góor gi, mais dëkkul ci école bi, mu ngi dëkk à côté. Moom fu muy fobeere ak góor gi fu mu dëkk sorante wuñu. Léegi benn bés nee na day wàcc, dafa wàcc rek, taw bi jàpp ko ci yoon bi. Mu dugg ci perron été góor gi, fekk góor gi a ngay ataaya. Mu daal di elli ataaya, mu may ko. Ba mu ko naanee ba pare, mu ne ko: "Yow daal da ngay xaw a niroog sama jabar koo xam ne da daa génn àddina." Sama jabar ne ko: "Ah, nit ñi dañuy niiroo." Mu xelil ko ataaya bi. Mu ne ko: "Saay boo ñëwee, ah, man ngaa jaar fii di naan ataaya, boo wàccee rek mën ngaa jaar fii." Mu ne ko: "Baax na." Sama jabar wàcc jaar foofu, mu am lu mu ko jox daal. Keroog la sakkante ak ndaw si. Bi mu sakkante ak ndaw si ba pare, ndaw si amaatul jàmm. Saa bu ñëwee mu jaar ci góor gi. Boobu góor gi daf kii jabaram daa voyagé woon. Xam naa ne bi jabar ji ñëwee, finalement mënaatuñu sekk dara ci kër gi. Léegi nag mu ñëw, sama jabar indi ko sama kër, parce que man 4 heures laay jógee kër ga. Su ma jógee foofu 4 heures, dañuy jóg bi dañ damay xaar bi ñu julli gee. Bi ñu jullee gee ba pare, day jóg a ñibbi kër ga.
Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère mi ñu indil Gambie di vite fait, Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, bijouterie La Rotonde, savon bu baax bi te efficace di savon créole, société industrielle papeterie express du Sénégal di Sipex mi ñu indil kaye teranga ak Malaysia Fresh Care anti transpirant anti odeur qualité italienne ñoo leen doon may seen émission xalaas.